Gi nga xam ne détenu politique yi ñu ngi ko doon dund ci biir kaso bi, te ñu gis ne Aïssata Tall Sall nee na torture amul ci kaso bi, dundin gu metti amul ci kaso bi. Yéen ñi nga xam ne yéen a ko dund, lan nga ñu mën a wax ci biir kaso bi ne moom moo fa am?
Xam nga, man bi ñu may jàpp, fii leen ma fekk, sama place bi ngeen ma fekk dama interview, fii leen ma fekk jàpp ma. Waaw, fii leen ma fekk ma toog, ñu jàpp ma, jël ma yóbbu, ni ma da nga doon def lii, da nga doon def laa, da nga doon def lële.
Xanaa boog dañ laa boole.
Waaw, xaw ma, waaye daal en tout cas du première fois ñu jàpp ma, du deuxième fois ñu jàpp ma, du troisième fois ñu jàpp ma quoi. Xam naa ni lenn rek tax ñu jàpp ma mooy bëgg Seydina Ousmane, comme ni ngeen ko gisee nii si ginnaaw Seydina Ousmane moom sa man politique boole woon, sama sëriñ la. Loolu maa ngi koy waxoon mu leer naññi. Léegi li ñuy wax ni Aïssata Tall Sall moom la wax, loolu mu wax du dëgg. Même Macky Sall tamit maa ngi koy dégg mu naan doon la torturer, nga bàyyi ba génn si kaso bi doo ko wax ne dañ maa torturer nangam nangam. Macky, maa lay wax lu leer, ñun lañ doon torturer ñun. Maa ngi koy wax léegi, am na sama benn xarit boo xam ne dañ koo dóor laa la wax ba muy bëgg a dee, ba mu damm, kenn ko ñu pompe ba di. Loolu maa ko gis. Sama benn booy moo ngi fii si suuf, Cheikh Ndiaye, dañ koo dóor a dóor tamit bu mën a toog. Ay Ibrahima Koli, ay ñeneen ak ñeneen, dañ leen di dóor bay bëgg dee avant ñuy dem kaso. Kaso biir Rëbës lu nee fa am, dama koy wax waxati ko, lu nee fa am loo yaakaarul ne biir kaso biir Rëbës am na ko. Man toog naa 2 mois yoo xam ne nelawuma Rëbës. 2 mois, néeg boo xam ne day am 221 personnes, néeg bu war a def 80 personnes, jël 221 nit, te 80 personnes la, 80 nit la war a jël, neuf chambre neuf ci yoon. Loolu lan wax quoi, mooy norme yi. Tëddin wu doy waar, nekk nu doy waar, sa yaram mi day yàqu, day am ay taab, sa yaram boo xam ne day am ay picc, lu ne lay am. Wallahi xasim inventé wut ak yàlla, barki alxuraan, bu ma koy inventé yàlla bu ma jóg fii ma toog. Noonu la amee. Néeg bu da ngay toog ba yàgg gis kaña yi daw, lu ne di daw su waaye ci néeg yoo xam ne ay teeñ, yaram boo xam ne day am ay teeñ. Wallahi xasim, bu sedd bu ñëwee yaram yëpp teeñ lay am, bu tàngooru ñëwee picc yi tàng, néeg bu tàng xat, foo toog doo ko am. Da ngay gis benn bés ñu dugal néeg bi na chambre neuf, benn bés toog naa di ko wàññi, ñu dugal 20 nit ak lu topp si benn bés, benn suur. Bu tëdd jotee doo am fu ñu tëdd. Gars yi bu ñuy wax bu tëdd jotee lu ñuy wax jug leen jël bàmmeel yi. Bàmmeel mooy lan? Mooy maanaam ko yow boo tëddee fi nga mën a yem, fi nga yem dong nga mën a yem. Waaw, fi nga tëdd noonu rek nga mën a yem. Mu nekk néeg bu xat-xat, tëddin wu metti, lekk bu baaxul, dara baaxu fa. Ndax waaw, dara baaxu fa, ndox amul. Da nga daan toog 3 fan, 4 fan yoo xam ni ndox du ñëw. Waxuma la ndox day manqué de, waxuma da nga koy day manqué, darul ñëw, day tëyee robinet ba day tëj, ndoxum naan du am, dara du am, ñu tëj la si biir.
Léegi nu ngeen di def bu ngeen amul ndox bu ngeen naan?
Bu nu amul ndox mi naan, lu ñuy def? Jëndi ndox. Bitig bu nga mën a dem jënd ndox sangu, ñu koy jaayee bitéeli kareen yi 1000 francs, bitig bu ngay dem jënd ko, kenn du la mën a dugalal ndox foofu noonu, nga mayee ko mu jeex. Loolu nga mën a am ndox. Ay robinet daan tëj, ñi muy tëjee si biir lay tëjee si kaso bi. Léegi robinet ñun dañoo tëj, léegi robinet bu tëjee fan la ñuy jëlee ndox? Amuñu ko. Daawoo sangu, daawoo naan. Man yor naa fi bitéel ndox boo xam ne maa ngi koy yor 3 jours ba 4 jours, boo xam ne su ma koy naan sax damay làqatu pour naan ko, bañ nit ñi ñaan ma mu jeex. Buñ la ñaanee nit ki toog tuuti nga koy, wallaay la xasim, tuuti nga koy toqal may ko mu naan. Kaso bu lu nee nga fa, loo xalaat affaire góor jigéen yi wax ma nga fa ah.
Xat aussi dañ koy dégg ci biir, ci biti, ñu naan góor jigéen yeeg yu ni mel dañuy tëddanteeg yu ni mel.
Loolu am na, man la gis naa si ñaar, man maa ko gisee sama bët. Koo xam ne da doon tëddee benn boy si biir chambre bi, ñu jëlee ko chambre, xam naa chef de chambre, mën naa koy wax sax nit ñi kii ak yooyu noonu, moo tax nañ ko suturaal rek. Chef de chambre tëddee benn boy si wana bi, ñu jël ko génne ko, ñu yóbbu ko beneen néeg, beneen chambre. Waaw, gis naa ko man ñi suñu néeg am na fa, suñu néeg gis naa fa benn boy bu doon jéemal kii beneen boy, kenn ku ñu yóbbu ko convoi, kenn ku ñu yóbbu ko beneen néeg. Loolu am na fa, loolu am na néeg yëpp, waaye sant yàlla bu baax.
Xanaa boog dañ leen di ëpp doole, wala bu ñu bañee dañ leen di néewal doole, wala nu mu demee noonu?
Non, ëpp ñu leen doole, néew ñu leen doole. Xam nga xale bu xamul dara rek, kooku ki mu doon ko def sa patriote la. Xale bu xamul dara nga jël ko doo si néeg bi di ko noggatu, di ko nax ak yooyu noonu. Kese des tëdd ba guddi, tëdd ni mu xatee noonu, xam nga yaa ma gën a xam làmmante bi ak affaire yooyu noonu, noonu lay demee quoi. Waaye yaakaaruma ni noggatu nit la ak bëgg koo def lu bon quoi, yaakaaruma ne loolu la quoi. Waaye man lii ma gis quoi, loolu laay wax quoi, ni mu nekkee quoi, loolu laa koy waxee quoi. Tëddul xat la, xam nga yàgg tëdd ak góor, xam nga yàgg yàgg si biir affaire yooyu noonu, loolu la quoi. Waaw, waaye daal damay wax ni kaso Rëbës, maanaam garde yi tamit dañ fay dóor ay nit, dañuy dóoraate, te loolu du yoon. Doomi jàmbur yi ni dóor, kenn dóor loowu leen quoi. Directeur bu bees bi moo ñëw sax mu commencé fa ñu moo ko fa wàññi quoi. Waaye li Cheikh Bara toogoon si benn émission, maa ngi koy dégg mu ne dóor nañ fa nit ba ay waay yàllam yàqu, loolu am na. Waaye dóor nañ fa nit ba ay wala yàllam yàqu. Waaw, garde bi ko dóor xam naa turam, ñaa la sant, moo ko kajje ba mënatut a dox, nekkatul góor mën naa ne.
Parce que waaye Yàlla yàqu na, loolu lu am la, loolu am na foofu noonu.
Biir kaso bu Rebeuss bii.
Dóor nañ fa benn patriote tamit. Ñaa moom tamit ma jàppoon na fa benn patriote, dóor ko ba bi toj. Loolu am na fa. Waaw, gis nañ fa nit ku dóor tamit ba mu wàcc liggéey, loolu tamit am na fa. Booy ba Grand Yoff la dëkk. Loolu man maa ko gis, kenn nettali maa ko fekk, parce que am naa fa 11 mois. Kooru daaw ga lan ma jàpp, kooru daaw ga lan, parce que dem naa fa at, kooru daaw ga lan ma jàppoon, koor gaa ngi waaj a dellu si waat. Fii lan ma jàppoon si biir koor gi. Fii lan ma monote tamit, waa marché baa ngi nii, ñëpp ngi ñii fekkee nañ ko. Ñii toog ñi ñëpp fekkee nañ ko, bi may fekk fii dama monote, di ma jël dama yóbbu si luñ tegul dara, si luñ amul benn firnde. Xëy suba jekki-jekki wala nga ñibbi, jekki-jekki di waxaat waxi amnistie. Yow ay nit def leen nga atte leen, nan ñu atte, nan ñu yóbbu atte ñu, buñ ñuy tëj ñu tëj ñu, man na buñ may tëj nan ma tëj, te bàyyi amnistie bi quoi, buñ ñu amnistie, buñ ñuy tëj nan ñu tëj.
Mais jàpp nit ci kaso bi, dóor ko ba mu dee, alors après yow loolu lan ngay wax seeni mbokk?
Ah, loolu ñoom ñoo ko xam, seeni mbokk nañ jóg lijjanti loolu, loolu ñoo ko xam, waaye du yoon de. En tout cas dañ laa dénk détenu bi, man fekkee naa ko, du ko garde bi da ko dóor mu fayu, garde yi jël ko sat ko yóbbu ko, dóor ko ba mu wàcc liggéey. Waaw, parce que bañkat la ko waa xam naa, parce que kenn dóor loo wu la, dañ laa yorloo, boo mënul yor nga delloo, dañ laa yorloo waaye kenn dóor loo. Loolu yëpp fekk na ma fa. Jóob Tayif mii lay wax yow, dóor nañ ko fa dóor yi metti, waaw, ba gaañ ko su tànk, ñëw sànni ko suñu nekk suñu chambre neuf, daal ko fi baraake, baraake nañ ko fa quatre fois ci lu ma fekkee yoo xam ne day jot ak garde yi. Asura mi tànk mi kaso la ko jëlee, gis ngeen ko yéen. Ba muy nekk si biti xam ngeen dara dalu ko. Ba mu duggee si kaso bi ba mu génnaale ay beeke la génnaale. Lan lañ ko def? Lan lañ ko def? Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañ leen di duma te luñ tegul fenn. Waaw, loolu dafay war a jóg, te loolu dana fi jóg incha Allah. Képp koo xam ne maanaam def nga si réew mi lu dul yoon, danañ ko leeral. Garde yi nga xam ne mos ñoo nekk ci kaso bi di def lu leen neex, ñun xam nañ leen. Amul kenn kun si xamul. Ku fi def na ko sudul noonu, boo génnee dana, incha Allah, mu nguur gi jógee dana ko leeral. Maanaam ko caaxaan yi nekk ci réew mi dafa war a jeex ci réew mi quoi. En tant que caaxaan yi nekk ci réew mi dafa war a jeex ci jàpp doomu jàmbur di leen tëj ci kaso bi. Ñaata nit ñoo des ci kaso bi? Kenn xamul nu mu toll. Macky Sall génnewul dara, man maa la ko wax. Barke Alquran, génnewul tus. Kaso bi koo romb patriote la, man maa la ko wax. Génnewul dara. 2000 nit ak lu topp la génne. Barki démb nu ngeen 300 nit ak lu topp la génne. 2000 nit boo si bàyyi 300 lan moo si des? Am na sama benn boy boo fa des ba tey, Mouhamed Cissé. Maa nga fa des ba tey, dafa feebar, feebar bu metti. Ma nga infirmerie ni may waxee nii di barki démb bi ma ko yóbbul benn ay café cereeg yooyu noonu. Sàmb foofu laa ko yóbbu, infirmerie laa ko yóbbul. Moo ngi infirmerie ba tey. Wax naa ba sonn ki jeefi infirmerie bi foofu noonu ci kaso bi, Diallo, chef Diallo. Nee naa ko booy ba dafa feebar, jàppale ma ci ngir Yàlla nga bindal ma pour mu dem ci 6 bi, ñu bàyyi ko mu ñibbi. Moo ngi nekk cabine 6. Waaye ba tey kenn bàyyiwu ko, moo ngi ci kaso bi ba tey. Bàyyiwun dara, booy yaa nga fa ba tey, ay Lamine Sané, ah, ña nga fa ba tey, Ibrahima Sawak, booy yëpp ña nga fa ba tey, Ibrahima Collègue, ñoo ay Bilal Diatta, ña nga fa ba tey, kenn génn si. Waaw, sëñ kii Mbacke, sëñ Amdi Mbacke, waaw, sëñ Cheikh Amadou Bamba Diop, waaw, ay Ahmed Mohamed Seck, waaw, ñooñu ñëpp ña nga si kaso ba tey, kenn génnu ci, kenn génnu ci. Génn Macky Sall génnegul dara. Bu mu ñu divertir naan ay détenu politique génn naag jàmm la bëgg, bëggul benn jàmm. Bëgg dem mu ngi ni jàppaat kii Touré, nga maître Ngagne Demba Touré. Loolu jàmm la? Bàyyiwul kenn, kenn la bàyyiwul. Kaso baa ngi fees dell ba tey. Loolu nan ñun sénégalais nan ko xam, te loolu nan taxaw pour ñi nekk ci kaso bi génn. Loolu mooy dëgg, na bàyyi doomi jàmbur ñu dem, kenn defu fi dara. Am na benn boy boo xam ne bu ma la waxee lu nga ko jàppee da ngay rey ba bëgg. Ibrahima Koli la tudd. Colobane gi lan ko fekk muy jënd ay daal, ñu ne ko noo tudd, mu ne Ibrahima Koli, ñu jàpp yóbbu. Fekk ne ma nga ànd ak rakam, rakam ñu ne ko noo tudd, mu ne Seck laa sant, ngir bañ ñu jàpp ko. Am na ñoo xam ne seeni sant lañ leen jàppee. Barke Alxuraan, manifesté wun, defuñu dara. Gis naa fa borom taximan boo xam ne dafa wàcc taxem dem di dugg këram, ñu jàpp ko. Ku liggéey ba wàcc nga jàpp ko. Benn boy boo xam ne Alsini Diallo la tudd, ñëw jugee Guinée, ñëw fi am fi 2 fan, déggul wolof, si kaso bi la déggee wolof. Booy wax ak yow wolof sax da nga yaakaar da lay saaga. Ñu jàpp ko tëj ci kaso bi, 2 fan la am Sénégal. Ak yeneen ak yeneen ñoo xam ne manifesté woon. Am na koo xam ne patriote la carrément, waaye nee na ma barki Alxuraan manifesté wu ma woon, dama doon wàcc ñibbi, waaye man patriote la, Ousmane Sonko laa bëgg, waaye damay lay wax dëgg rek, dama doon wàcc ñibbi, ñu jàpp ma. Loolu fan lañ ko teg? Ci réew boo xam ne dañ naan réew démocratie la, réew moo xam ne nangam nangam, Macky Sall bay wax di jaay arrogance, di yëpp sénégalais yi nga xam ne sénégalais yee ko faral. Yow nga nekkoon ab baadoola, nekk fële, sénégalais jël la fal la, def la njiitum réew, nga toog ci réew mi bay wax ak nit ñi naan ñàkk yi boole nga soxloon ma maye ko, jël suñu ambulance di kii naan ay ku ya gedd sa yaay, ay waxi xale yu ñàkk fayda yooyu. Loolu kenn du ko yërëm réew, sëñ bi. Réew boo ko yor, da nga koy yor si responsabilité ak ngëm Yàlla. Loolu la ñuy yërëm réew, waaye doo jàkkaarloo nit ñi nga xam ne ñoo la jox réew mi, di leen jaay arrogance, di leen jaay yabaate, di leen jaay manque respect, naan leen ay boo leen soxlawul lii, ma ne ku gedd sa yaay ale, ku géewul ni nangam nangam. Waxtaan nan, waaye man maa yor dogal bi, mënul leen fexe jàpp élection, élection yi maa ko war a jàpp élection. Yow réew mi dafa am, Macky Sall, réew mi dafa am ay loi.
Réew mi dafa am constitution. Constitution boobu lañ sukkandiku pour jàpp élection yi. Constitution boobu lañ sukkandiku pour jox la réew mi. Si constitution boobu si ngay sukkandiku force jàpp élection yi. Da nga koy def mu neex la wala mu naqari, élection yi dana am fii Sénégal. Loolu man loolu amut sikk sàkka. Macky Sall mënut dàq élection yi, mënut nekk, mënut le deux bu weesoo mënut continuer jiite réew mi. Loolu mënul nekk, loolu mënul nekk. Loolu Macky Sall, loolu sax Sénégal yi nañ ci dalal seen xel, loolu mënul nekk. Ay sonn naa ci jiite réew mi ak nangam nag, yaa sonal sa bopp, kenn sonalu la. Yaa yor réew mi, yoree ko nu la neexee. Waaw, yow yaa yor réew mi, yoree ko nu la neexee, yore ko jàpp tëj, jàpp fële ba sa nguur jeex te yëgoon ne sa nguur jeex nag. Jaay doole nga yore sa réew mi, yoree woo ko bànneex. Li Thione Seck doon wax nag, nga yor sa tàngalu banaa di ko macc matukaan, noonu nga yore réew mi. Da ngaa yor sa tàngalu banaana mooy réew mi. Waaw, di ko macc sa maccukaani, ku la neex tëj, ku la neex jàpp Seydina Ousmane Sonko tëj ci kaso bi, ko wax nga tëj ci kaso bi. Kon jàpp ne opposant bu dëgër nga jàpp ko tëj ci kaso bi. Loolu du wëy. Lii fii nga ci yem, Seydina Ousmane mi fi nga yem jeex na tàkk. Mënatoo jàpp kenn di ko tëj ci kaso bi, jeex na. Léegi nag après yow yaa si des, yow yaa si des, rawale say doom, rawale say njaboot, amnistie, loolu génne wala ci. Booy jógee ci kaso bi, booy jógee ci réew mi, incha Allah rabbi, chambre neuf da nga ko ñam, danañ la paqueté ni ngeen doon def nit ñi, danañ la ko def incha Allah rabbi. Mënoo jàpp fi rey fi doomi jàmbur, dëj ay doomi jàmbur, tëj leen ci kaso bi, ñi nga laggal leen, ñi nga pattal leen, ay nit yi nit ñoo xam ne damm nga leen, ñii amatul njariñ, ñi seen tànk yi dagg nañ ko, ñii gumba nan, ñii nga xam ne seen jabar yi tas nan, dem nan, ñii seen kër yi tas nan. Man fi mu doon wax ak yow, man maa ngi dëkk Asalem, te man Pikine laa dëkkoon, Pikine laa dëkkoon, te fi mu doon maa ngi dëkk Asalem. Pour lan ma dëkk fa? Pour lan ma dëkk fa? Jàpp ma tëj ma ci kaso bi 11 mois, at presque, liggéeyoo ma, defuma dara, sama njaboot kan moo leen yor? Loolu fan la tegu ci réew moo xam ne dañ réewum dëgg la, réewum démocratie? Te li ma jaaxal si Macky Sall mooy Macky Sall buy wax ak buy wax français ak buy wax olof, déglu, est-ce que yéen koy bàyyi xel bu baax? Macky Sall muy wax français ak muy wax olof. Macky Sall tubaab bi daal la respecté, waaye ñun Sénégal yi respecté woo ñu. Waaye ñun respecté nañ suñu bopp. Barki démb li nga wax fii si français ak li nga wax si olof boobu, Antoine ñàkk jom moom tamit buy wax discours am bi si jamonoy manifestation yi, li mu wax si français ak li mu wax si, ça n'a rien à voir. Procureur bi barki démb bi li mu wax si français ak li mu wax si olof bi muy taqal Ousmane Sonko, yoo xam ne Ousmane Sonko bi mu koy wax public la ko wax, publiquement, taxaw Kër Massar, taxaw Parcelles, wax li muy wax ba pare nga wëlbati ko di ko wax, di ko wan Sénégalais. Kan nga koy wan? Ousmane Sonko li muy wax dégg nañ ko. Macky Sall li mu wax, li muy wax fii moo gën a garaaw fuuf li Ousmane Sonko di wax. Wax na fii Ablaye Wade dañ lay dénoncer, jëlee la palais. Waaw, loolu Ousmane Sonko mosu ko fee wax. Nan dem jëliwaat, nan dem xooluwaat Ousmane Sonko ay vidéo bu baax a baax, xooluwaat Macky Sall ay vidéo bu baax a baax, la mu doon wax 2011 ak Ousmane Sonko li muy wax 2019 wala 2014 wala 2022 wala 2023. Macky Sall la ko gën a garaawle fuuf, kenn mosu koo jàpp tëj ko, dañ ko bàyyi mu nekk ci réew mi di wax lu ko neex ba ko ñu ko joxee réew mi. Waaw, foofu lañ ci am quoi.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, ñoo ngi siyaar, waaw, di bëggee di nuyu patriote yëpp, waaw, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ni waaw, combat continuer, ñun duñ bàyyi, duñ tàyyi. Macky Sall tëj ak ñàkk tëjoo, gis nga barki démb damaa am kontaan. Dama ni bi ñu jàppee Cheikh Omar Diagne fii ak Karim Xrum Xax, damaa taxaw may benn groupe WhatsApp, ma ni yàlla nan ma jàppaat. Ñu ne ma lu tax ngay ñaan ñu jàpp la quoi? Ma ni Cheikh Omar Diagne ak Karim Xrum Xax ñoom dong dañ fa ay Sénégal ba chaque jour ñu leen di jàpp. Est-ce que xam laax yàlla dogal na sama ñaan nga nangu, ñu jàpp ma dugalal ma si kaso bi. Waaye damay ñaanal fii, bu dee sama génn bi diggante résultat yi ma fi gis, bu dee résultat yooyu may continuer, yàlla nan ma jàppaat. Mooy nin may jàppee tey mooy barki démb damaa am nouvelle, démb waxuma tey, damaa am nouvelle bu neex, muy koo xam ne borom xaalis la, nekk jigéen ba pare, nee na da daan dox si pour di fay ay nit ñuy wotal Macky Sall ndax dafa bëggoon Macky Sall. Waaye dipp bi ma génnee mu xam ne détenu politique la, mu xam sama soxna, waxtaan ak moom, dafa ne da koo waat ci yàlla ni bàyyi na Macky Sall, bàyyi na Amadou Ba ak lu mu àndal. Est-ce que xam la bàyyi na Amadou Ba ak lu mu àndal, waat ci yàlla, waat ci alquran al karim ni Sidna Ousmane Sonko lay wote. Lo man loolu rek damaa doy, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Loolu laay wax ne bu ñu kenn divertir dina yóbbu ci ay détenu politique, détenu politique danañ génn, ala kulli xaal danañ génn. Waaw, bu ñu kenn divertir dina yóbbu ci ay kii wax na bi la kii wax na, bu ñu kenn divertir ay dialogue politique ak nangam nangam, nee na nan constant nekk ci li ñu war a nekk. Muy Seydina Bassirou mii, màggalam gu sell gii di waaj a jub si, nan ko waajal te jublu si. Waaw, dem campagne yi wan kan mooy Bassirou. Yomb naa wane nag borom sikkin bi rek moom dong nga fi am kam kii yëpp moom dong nga fi am sikkin. Maire yi nan leen wax ne leen wooteel borom sikkin bi, bu ñu demee si kii incha Allah nan wooteel urne yi, nan wooteel borom sikkin bi rek mu jeex tàkk, wax ji jeex. Après ñu lijjanti Sénégal, combat continue, jeex na. Loolu la. Ñu ngi leen di siyaare, di leen bëggee, di leen jox seen wàcc waay bu baax, di wax ni seen kër gi yàlla na ko yàlla jëmale kanam ci kàttanu yàlla bu baax. Waaw, jërëjëf waay.